Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi. Clash ba doxoon ci diggante Ngaaka Blindé ak Akhlou Brick Paradise, moom ak Ara, gannaaw ba nga xamee ne Ara génn woon na fi mbay petaaw boobu ba léegi nag kenn déggul Ngaaka. Mu def 24 heures back to back bi nga xam ne moom lañ waxoon, moom génnewul réponse. Waaye nag léegi la ñu gis moom Ngaaka Blindé mu daal di def benn publicité, benn vidéo bu gàtt buy wone naka ne nag mu ngi indi ab beneen vidéo boo xam ne mën nañ ne réponse lay doon am déet. Am na ñuy wax que ne sax nag moom Ngaaka Blindé dafa nar a njuy li nga xam ne moo di public gu hip hop Galsen bi, ndax dafa nar a defal promouvoir, maanaam publicité album Secret 7 volume 2 bi nga xam ne moom la war a génne le 7 décembre. Moo waral mu indi clash diggante moom ak waa Akhlou Brick. Bu fekkee ne tamit nag loolu la, moom Ngaaka Blindé mën nañ ne nag gagné na 100% li nga xam ne nag bëggoon na ko, ndax clip bi ñëpp a ngi xaar réponse bi, ndax moom Ngaaka Blindé dafay répondre Ara am déet. Bu fekkee ne nag dafa ñëw indi beneen façon, kon dafay ñuy ñi nga xam ne ñoo ne public bi, te du tee tamit dina am li nga xam ne nag bëggoon na ko, ndax dina xëcc public bi, ñëpp dinañ ko suivre, te loolu dong la artiste di wër si li nga xam ne nag moom la bëgg. Lépp lu si man di am daal, ñoo ngi koy xaar boobee clip. Titre clip bi nag, moom Ngaaka Blindé moo ngi koy tuddee li nga xam ne moo di Iblis. Clip bi nag, affiche kii bi, macha Allah, rafet na trop te ñàng na, doy na waar. Ngaaka Blindé lan lay waajal Ara wala lan lay waajal public gu hip hop Galsen bi? Iblis bi kan la koy tuddee? Public bi nga xam ne nag ñoo daal di ne Ara moo gagné, ñoom la koy tuddee, wala da ko tuddee ki nga xam ne moo di Ara bu Akhlou Brick? Ñoo ngi xaar daal clip bi naka lay demee, ndax Ngaaka dafay réponse am dafay àggale li nga xam ne moo di Secret 7 bi nga xam ne nag moo di volume 2.